Bésum keroog lañ ko jalax mu wey géej, ñu naa ko leena sànku ngir dangaa leej. Bamba ne leen fudul fu Yàlla nekkul mbaa lu mu wuute loole daal laa nekkul.
La construction de la grande mosquée de Touba Darou Khadim, 7 km de Touba, sur la route de Belel.
Mu dem Konaakiri ci kaw ay parti ci rakki gàmmu ramu na jiiri tabi géej di rammo, ramu na jiiri tabi géej gay rammu waaxum saasiri la tabee mbeex ma. Keroog la motle asiiru nix ma daldi defar asma el badre singi sama way jëjin silbere gaay badare naa ko doo faatoote way nama maalo binniyaati mawtu lazina kabadoni badalo min mawti nafsi mana
Mboussobé TV. La construction de la grande mosquée de Touba Darou Khadim, 7 km de Touba, sur la route de Belel.
واجعل مسيري مثل حج وجهاد في الأجر ويومي وكل لي في تبات. واكتب لي اليوم بجاه العظيم حقيقة العبد وبالطرود الرجيم.
Mboussobé TV.
واكتب لي الشباب في كل نفس ونجني من الركون لنجس. واكتب لي الحام صعباتي وحورتي ولي كل ونجي وتساب الزور والجار عاملي ولي طيب داري. وتبلي الأمان والسلامة بلا انسلاب ربي والفلاحة. وجل مكاتبي تقوم أبدا مقام حج وجهاد للهدى.
Mboussobé TV.
وجعل كالجهاد وسلوكي وضربي جملة الملوك.
La construction de la grande mosquée de Touba Darou Khadim, 7 km de Touba, sur la route de Belel.
Sànku ngir dangaa leej. Bamba ne leen fudul fu Yàlla nekkul mbaa lu mu wuute loole daal laa nekkul. Ñu daldi koy dugal teew ma sabti mu dem Konaakiri ci kaw ay parti. Keroog lamu kañaa ci rakki gàmmu ramu na jiiri tabi géej di rammo, ramu na jiiri tabi géej gay rammu waaxum saasiri la tabee mbeex ma.
Mboussobé TV.
Keroog la motle asiiru nix ma daldi defar asma el badre singi sama way jëjin silbere gaay badare naa ko doo faatoote way nama maalo binniyaati mawtu lazina kabadoni badalo min mawti nafsi mana
La construction de la grande mosquée de Touba Darou Khadim, 7 km de Touba, sur la route de Belel.
واجعل مسيري مثل حج وجهاد في الأجر ويومي وكل لي في تبات. واكتب لي اليوم بجاه العظيم حقيقة العبد وبالطرود الرجيم.
Mboussobé TV.
واكتب لي الشباب في كل نفس ونجني من الركون لنجس. واكتب لي الحام صعباتي وحورتي ولي كل ونجي وتساب الزور والجار عاملي ولي طيب داري. وتبلي الأمان والسلامة بلا انسلاب ربي والفلاحة.
La construction de la grande mosquée de Touba Darou Khadim, 7 km de Touba, sur la route de Belel. Mboussobé TV.
وسلوكي وضربي جملة الملوك. وجل كراجي وكالجار ونجني Bésum keroog lañ ko jalax mu wey géej, ñu naa ko leena sànku ngir dangaa leej. Bamba ne leen fudul fu Yàlla nekkul mbaa lu mu wuute loole daal laa nekkul. Ñu daldi koy dugal teew ma sabti mu dem Konaakiri ci kaw ay parti. Keroog lamu kañaa ci rakki gàmmu ramu na jiiri tabi géej di rammo, ramu na jiiri tabi géej gay rammu waaxum saasiri la tabee mbeex ma.
Mboussobé TV.
Keroog la motle asiiru nix ma.
La construction de la grande mosquée de Touba Darou Khadim, 7 kilomètres de Touba, sur la route de Belel.
Gaay badare naa ko doo faatoote way namal maalo binniyaati mawtu lazina kabadoni badalo min mawti nafsi maanaani jaddalo rafaqani Jibril sol haysoome wa saahibul buraaqi fil lusuumi wajal masiri bisa ajin wa jihaad fil ajri wa yumi wa kulli fi lañ ko jalax mu wey géej ñu naa ko leen sànku ngir dangaa leej Bamba ne leen fudul fu Yàlla nekkul mbaalu mu wuute loole daal laa nekkul ñu daldi koy dugal te yow ma sabti mu dem Konaakiri ci kaw ay parti keroog lamu kaññaa ci rakki gàmmu ramu na jiiri tabi géej di rammu
Mboussobé TV. Bisub La construction de la grande mosquée de Touba Darou Khadim, 7 kilomètres de Touba, sur la route de Belel.
La motle asiru nixma daldi defar asma el badre singi sama way jëjin fil bayre gaay badare naa ko doo faatoote way namal maalo binniyaati mawtu lazina kabadoni badalo min mawti nafsi maanaani jaddalo rafaqani Jibril sol haysoome wa saahibul buraaqi fil lusuumi wajal masiri bisa ajin wa jihaad في الأجر ويومي وكل في تماد واكتب لي اليوم بجاه العظيم حقيقة العبد وبالترود الرجيم واكتب لي الشباب في كل نفس ونجني
Mboussobé TV. Mboussobé TV. La construction de la grande mosquée de Touba Darou Khadim, 7 kilomètres de Touba, sur la route de Belel.
الدين وتساب الزور والجار عاملي ولي طيب داري وتلي الأمان والسلامة بلا انسلاب ربي والفلاحة وجل مكاتبي تقوم أبدا مقام حج وجهاد للهدى وجعل كالجهاد وسلوكي وذربي جملة الملوك وجعل كراجي وكالجار.
Mboussobé TV.
Bisum keroog lañ ko jalax mu wey géej ñu naa ko leen sànku ngir dangaa leej Bamba ne leen fudul fu Yàlla nekkul mbaalu mu wuute loole daal laa nekkul ñu daldi koy dugal te yow ma sabti mu dem Konaakiri ci kaw ay parti keroog lamu
La construction de la grande mosquée de Touba Darou Khadim, 7 kilomètres de Touba, sur la route de Belel.
Waaxu saasiri la tabee mbeex ma keroog la motle asiiru nix ma daldi defar asma el badre singi sama way jëjin fil bayre gaay badare naa ko doo faatoote way namal maalo binniyaati mawtu lazina kabadoni badalo min mawti nafsi maanaani jaddalo rafaqani Jibril sol haysoome wa saahibul buraaqi fil lusuumi wajal masiri bisa ajin wa jihaad في الأجر ويومي وكل في تماد واكتب لي اليوم بجاه العظيم حقيقة العبد وبالترود الرجيم واكتب لي الشباب في كل نفس ونجني من الركون لنجس
La construction de la grande mosquée de Touba Darou Khadim, 7 kilomètres de Touba, sur la route de Belel.
وحورتي الزور والجار عاملي ولي طيب داري وتلي الأمان والسلامة بلا انسلاب ربي والفلاحة وجل مكاتبي تقوم أبدا مقام حج وجهاد للهدى وجعل كالجهاد وسلوكي وذربي جملة الملوك وجعل كراجي وكالجار ونجني بدلو من موت نفسي ما ناني جدلو رافقني Jibril سر حيسومي وصاحب البراق في اللسوم واجعل مسيري بزعج وجهاد في الأجر ويومي وكل في تبات واكتب لي اليوم بجاه العظيم حقيقة العبد وبالترود الرجيم واكتب لي الشباب في كل نفس ونجني من الركون لنجس واكتب لي الحرام صعباتي وحولتي ولي كل ونجي.
Mboussobé TV. ما كبدوني Mboussobé TV. La construction de la grande mosquée de Touba Darul Khadim, 7 km de Touba, sur la route de Belel.
الأمان والسلامة بلا انسلاب رب والفلاحة وجل مكاتبي تقوم أبدا
Mboussobé TV.